Asalaamaaleykum internet yi béggee Thiès Info, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Tey nag àndati naag ñi nga xamante ne nii dañoo sawar lool te ñàkk ki ñaan, ku ci mel ni Junior ak Bamba. Ñu daal di seet seeti ndaanaan moo xam ci la muy yëngu. Ki ñu seet si tey nag, ku ci nekk xam na ni porteur de voix la, mu nekk waykat ci li muy yëngu, mu wax ci ay paroles yu am solo, bind na, way na, mi ngi tëgg ci soirée yi, mi ngi dugg fépp. Mais moment bi ñu toll, réew mi dafa taxawee benn côté ci ni mu taxawee benn côté, malgré dañoo am benn maladie boo xamante ne nii mu ngi fi bëgg a dugg, ba tax ñoom seen ay occupation yëpp dañ koo baare. Dama koy daal di jox mu nuyoo, ñu xuus nag ci waxtaan bi. Alé Niang, maa ngi lay nuyu.
Mira, maa lay ziar bu baax, di ziar waa Thiès Info yëpp, di ziar mbokk internautes yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy suivre par rapport à l'internet. Voilà, di la ziar, di ziar sa caméraman, voilà, ak ñi nga àndal ñëpp.
Balaa ñuy dugg ci li nga xam ni moom moo nekk actualité instant bi, dañuy njëkke ci li nga xam ni mooy sa carrière. Instant bi, lan mooy ay projet Alé Niang?
Waaw, actuellement nii Alé Niang peut-être daana jouer, dina doon na jouer ay soirée. Bon, comme vous le savez tous, forte reste à la loi, parce que comme aussi état moo ni tout rassemblement wala toute activité doit, bon, on doit le mettre aux arrêts. Donc moo tax ñun tamit ñu confirmer wu ci loolu noonu, nangu loolu quoi. Déjà soirée yi arrêté na, mais y a beaucoup de projets yu nga xam ni ñi ngi fii, parce que actuellement nii maa ngi studio di defar samay morceaux. Yaakaar naa ni j'ai aussi un autre projet d'album international ak ay tubaab. Donc ñi ngi ci liggéey boobu, maak sama groupe di continuer ñun suñu liggéey quoi. Donc pour le boulot est aux arrêts peut-être à 50 %, mais aussi il n'est pas aux arrêts à 50 %, parce que ñi ngi dem studio, ñi ngi enregistré, ñi ngi defaraat, ñi ngi bon, ñi ngi gën a waaj quoi, pour que incha Allah bu fi lii jógee, ñi reprendre suñu activité.
Album international bi, yaa kan ak kan yéen a ciy liggéey?
Waaw, album international bi, Yàlla def na ni dama am ay partenaires yu nga xam ni ay benn partenaire bu nga xam ni tubaab la. C'est un promoteur, en même temps sama genre mécène la, moo ma ciy dimbali ba actuellement nii mooy suma promoteur. Ñi ngi ci actuellement nii di liggéey, xool nan la ñuy defaree morceau yi fii, après yónnee ko. Loolu yëpp nag, li ma ko indil peut-être mooy événement bi ma fi defoon, def journée mondiale des personnes handicapées le 13 décembre bii ñu passé woon. Loolu yëpp moom moo indi ubbi bunt yooyu quoi. Donc ci loolu lañ nekk actuellement di liggéey album international bi, mais aussi bañ a fàttewaale aussi Sénégal, parce que maa ngi def ay featuring ak quelques chanteurs, mais aussi maa ngi enregistré ñaari morceau. Maa ngi bëgg naa daal dem ba quatre ba incha Allah bu ñu waree ba pare ma génne ko quoi, parce que nit ñi aussi namm nañ ma lool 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 lool.
Quatre morceaux yooyu nga xam ne yaa ngi ci di ko bind, kan moo lay bindal paroles yi, texte bi?
Waaw, man nag samay texte, Yàlla dogal na ni pratiquement lépp man maa koy def quoi. Xanaa des fois daal ma gëlëm, wala des fois ma kale dem gis un parolier, parce que musique aussi ñett la: dafa am compositeur, auteur, interprète. Mën nga interpréter, mooy mën nga jël yëfu jàmbur, adapté ko, interpréter ko. Mën nga nekk auteur, c'est-à-dire mën nga defar ba pare, composer ko, nekk auteur bi. Comme mën nga nekk compositeur, composer morceau bi dem, mais dem wuti ku la defaral texte. Mais man Yàlla def na boobu ba tey nag samay affaire maa koy defaral sam bopp. Peut-être daal des fois ma dem ba càng wala dara, après je fais appel aux autres ñi jàppale ma ci, dimbali ma. Xam nga, comme tout un chacun bindal la texte, parce que aussi loolu amul kersa quoi. Bëgg texte, ñi bindal la texte moom amul kersa quoi. Mais daal ñi ngi ci quoi, ñi ngi ci di enregistrer.
Actuellement ban kii ngay liggéeyal, ban label ngay liggéeyal?
Waaw, man sam bopp.
Yow sa label bopp nga yor?
Sama yëfu bopp, man maa yor sama yëfu bopp. Yor selon man sama doole bopp, di enregistrer sama bopp ak sama doole fu mu toll. Parce que comme jamono bi moom ñëpp xam nañu producteur dafa jafe ci réew mi actuellement nii. Mais comme yow da nga nekk artiste, nit ñi bëgg la, di xaar chaque fois nga leen defal lu neex. Des fois aussi laaj na li ngay liggéey, par exemple nga ciy génnee di def say enregistrement quoi. Métti na trop, c'est pas évident, parce que neexul nga yor famille, Di joxe dépense, di fay ndox, di fay courant, avec tout ce qui s'ensuit. Bëgg jël studio à 200 000, 150 000, plus musicien. Mais bon, Yàlla ak ñuy suturaal, ñi ngi dem ndànk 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 ndànk, avec peut-être quelques mécènes rek, ay quelques nit yu nga xam ni ñi ngi jàpp ñun ci suñu liggéey, ñu nga xam ni ils sont derrière ñu, tapis dans l'ombre.
Mais su ma juumul, yaa ngi woon Lemzo Jamono.
Waaw, pas nekkoon fa, mais suma album, Lamine Faye laa ko defaral. Lamine Faye moom ko defal. Période boobu Lemzo Jamono mi ngi dund. Mais léegi nag, ci diggante bi, beaucoup d'encre a coulé sous, xam nga. Ci diggante bi màgg nañ fii, ci diggante bi xam nañ musiciens yi, ci diggante bi léegi ça va, yor nañ suñu groupe, ñi ngi dox. Et puis alhamdulilah quoi. Musiciens yi vraiment, musiciens yu mag yëpp xam nañ leen. Donc kuñ ci woo pour nga ñëw jàppale ñu, da ñuy jàppale quoi.
Mais tey, est-ce que pare ngeen, yéen waa Lemzo Jamono, comme ni ngeen nekk woon benn, actuellement nii ngeen jéem a gisantewaat, def benn morceau boo xamante ne ni grâce que yéen ñi nga xam ne yéen ñëpp yéen ngi woon Lemzo Jamono?
Waaw, si je me souviens bien, il y a 6 mois xaw ma 5 mois de cela, def nañ fi hommage ak defal nañ hommage Lamine Faye, di ko ñaanal Yàlla par en passant, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam lool, yokk ko wér, yokk ko ak njabootam, Yàlla bàyyi ko ak ñoom ba ci kanam a kanam. Defal nañ ko hommage, maa nga fa woon, Fallou Dieng ma nga fa woon, Pape Diouf nga fa woon, Amat Samba nga fa woon, y avait pas mal de musiciens. Donc loolu def nañ ko. Mais li nga wax ni peut-être gars yi, bon, man dama naan man dama wàll si ci ñoom rek, parce que man Lamine daf ma defaral album rek. Mais loolu moom xëy na Salaam wala Fallou wala Pape Diouf wala Nder, ñoom nga xam ni.
Ami Mbeng.
Waaw, Ami Mbeng, sama xarit bi, waaye kii, waay ay waay, lu ma dal, Maymuna, Moussa Traoré. Waaw, bon, lu ma ci wax nag damay kii, parce que amatuma ci moom benn. Moussa Traoré, xëy na ñoom boo leen ko waxee, comme ñoom ñoo nekkoon carrément Lemzo, ñoom mën nañ la ci wax lu tegu. Mais man moom, je suis prêt, parce que tout ce qui va rendre hommage à Lamine Faye, man je suis preneur, parce que Lamine tey jii, gannaaw Yàlla, man lu ma xam ci musique wala lu ma mën ci musique wala lu ma am ci musique, bokk na ci l'une des personnes, moom, ndem si Yàlla Habib Faye, tonton Omar Dia qui a été animateur à la RTS. Ah, ñooñu du ma leen fàtte sama àdduna, parce que ils m'ont accompagné, ils m'ont appuyé, ils m'ont aidé temps yooyu. Booba dara du dara, booba dara nekk fi, booba dara neexul. Donc ñooñu du ma leen fàtte sama àdduna quoi.
Dëgg la. Ah, lan moo tax temps dara bu yàgg bi, maanaam raar bi nga raar nii?
Waaw, raar bi peut-être bañ a génne la, mais maa ngi def samay soirée, maa ngi joué tous les week-ends, maa ngi joué fii nii, maa ngi joué ci région yi, dem naa fi ay festival, un peu truc à l'extérieur quelque part. Donc maa ngi joué quoi. Peut-être gëj a génne la. Loolu nag dama doon damay xaar ba am producteur, def carrément album. Mais bon, bi ma demee ba gis ni léegi ñëpp aussi single la ñuy def, ma ni non, man du ma def single, mais dinaa jéem a def benn maxi bu quatre titres, plus aussi li ñuy waaj ni album international. Donc je crois que rare bi yëpp, peut-être aussi profité woon naa aussi pour jàngale musique, parce que jaar naa, kenn umpule woon ni jaar naa tuuti, def naa seet sima groupe tuuti bu Alioune Mbaye Nder. Def naa ak moom 5 ans, jàng fa musique, jàngale solfège, dem aussi def ay cours de chant, xam nga, ci dans les écoles, def cours instrument. Yooyu yëpp aussi dama ko doon defaale aussi pour dimbali sam bopp quoi. Donc loolu aussi xëy na moo motivé woon raar bi. Mais peut-être ku déglu woon Alé Dieng bu njëkk ba, wala ngay asta léegi ci ay soirée Alé Dieng, xam nga ne Alé Dieng bu njëkk ba ak Alé Dieng bi baaxul ay, c'est diamétralement opposé quoi. Alé Dieng bi màgg na, xam nga, il a mûri, il a... Et puis man je me dis que musique du compétition, composition la ak patience. Carrière, il faut être patient, c'est-à-dire yow bu nit ñi bëggee yàkkamti, yow bul yàkkamti quoi. Prends ton temps, li nga war a am, incha Allah, boo tëddee salal bi sax di nga ko am. Voilà, donc mais nag di jégalu ci baax sama fan si, parce que ñu bëri ñu ngi may laaj, mais incha Allah ñi may ma tuuti rek, ma pare rek, après ma génne leen ko.
Sa diggante ak Alioune Mbaye Nder, fan la toll?
Waaw, diggante bu nice. Sama grand la, may rakam. Mu Nekk nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal. Comme ni ma koy waxee chaque fois ci à chaque interview, il a du mérite. Peut-être moom ak Baba Maal, El Hadj Baba Maal, ils ont du mérite, parce que ku jël silmaxa xam ni kii dafa war a liggéey, yëkkatiwoo alal may ko, mais nga ne ko kaay nga nekk sama ginnaaw di ma jàppale, yëkkati salaire di ko fay. Ah, kooku am nga mérite boobu quoi. Donc sama grand, sama grand la, et puis nit ku baax la. Di ko ñaanal Yàlla, lépp lu muy jublu, Yàlla na ko Yàlla defaral.
Sa activité boobu nga fi doon defal handicapé yi ci décembre bi jàll, fan la toll?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, je remercie le bon Dieu, parce que vraiment bi ma ko defee, satisfaction bu mag laa ci am, parce que permettre na aux autres handicapés yi nga xam ne ñi ngi fii, chaque fois du ñuy génn di dem ay soirée, ñëw nañ toog déglu musique. Ça les a permis de découvrir là-bas d'autres artistes yu fa ñëwoon. Et puis dimbali na ma man, Yàlla dimbali na ma, artistes handicapés ya fa ñëwoon yëpp, j'ai partagé avec eux la scène, wooy nañu, joué nañ, et kenn ku ne ba ngay ñibbi am na lu laal, am na lu xam ne yëkkati naa ko teg ko ci sa loxo. Donc man souhait bi loolu la woon. Et di ci remercier grand Bassirou Fall, Père Bassirou Fall, mu nekk handicapé comme ñun, Yàlla mënee ko, mu ñëw jour boobu jàpp ci événement bi. Di ci remercier soxna Binet Faye, suma fans la depuis France, Fat Kiné, ah, Medoune Diop, Djibi Diaw, tous qui ont appuyé, tous qui ont appuyé, Moussa Ndour, ah, sama xarit yooyu nga xam ni bàyyi wuñ ma bi ma commencé événement bi, ils m'ont appuyé, ils m'ont aidé, jàpp ci liggéey bi ba affaire bi vraiment am benn réussite bi. Mais di remercier vraiment, rendre un grand hommage à un ami aussi, il est français, il s'appelle Antoine Marcorel. C'était le gérant, c'est le gérant de Kër gi Teranga. Il a tout fait, il n'a ménagé aucun effort pour la réussite de ce projet. Donc Antoine, au fond du cœur, merci, merci pour tout ce que tu as fait pour les personnes handicapées et merci pour tout ce que tu as fait pour ma modeste personne, Alé Dieng. Di ci remercier sama fans yëpp, sama soppe yëpp, ku lim di nga juum.
Mais est-ce que journée boobu amoon na ñenn ci ñi nga xamante ne nii ay musiciens yu mag lañ yoo xamante ne nii ñëwoon nañ ci journée bi pour soutenir Alé Dieng?
Waaw, bëri woon na ay artistes trop. Amoon na ay Demba Guissé, amoon na gars yi daal ña nga fa woon quoi. Vraiment man benn instant sax dama ne leen ku bëgg rek ñëwal. Kooku Pape Niang ma nga fa woon, artiste handicapé yi nga fa woon. Xam nga, y avait daal la crème, la crème musicale au Sénégal fii ñi ngi ci woon. Ñi ñëwul aussi, vraiment ñi ma mën a envoyer message yëpp envoyé nañu message félicité ma. Et vivons que la prochaine, incha Allah, ñi gën ko def mu gën a yaatu. Di jégal nag ci certains artistes handicapés yu nga xam ni yëguñu ko woon, mais peut-être séddale boo gis dafay commencer benn te moyens yi laaju ko woon. Donc ni mu demee la. Mais bon, léegi moom, léegi incha Allah bëgg naa ko pérenniser, chaque année dañ koy def, incha Allah rabbi. Te bëgg nañ dem sax ba def ko festival, mu nekk festival pour les handicapés, et pourquoi pas sax génnee ko yóbbu ko à l'extérieur, France, Italie, Espagne et tout. Donc ñi leen di wax rek ni leen leur meilleur reste à venir.
Voilà. Temps dara bu yàgg bi ni, est-ce que doon nga ci def ay sorties yoo xam ne c'est international?
Waaw, génn naa quelques génn yu ndaw rek, génn yu ndaw rek. Des fois nga génn dem xool, parce que loolu aussi daf lay permettre nga xam tuuti ce qui se passe, parce que musique, musique donner la, partager et recevoir, maanaam joxe la, séddoo ak jëli ci keneen. Donc sama dernier voyage, je crois Maroc la woon, benn festival, et c'était bien, c'était bien, parce que foo dem rek di nga fa am ay connaissances, di nga fa am ay nit ak man sama façon musique bi may def, parce que man par rapport aux autres, man folk laay gën di def ko mbalax bi. Donc loolu dimbali na ma ba maa ngi am ay proposition USA, am na ñu may proposer des tas de trucs. Donc sant Yàlla rek quoi, sant, sant, sant daal. Mais nag bu yokkoo daal ñu jël quoi, sant waaw.
Dafa am benn son boo xam ne comme yaa ngi studio ne ci ay son yoo xam ne yaa ngi koy def, dañuy may benn acapella rek ci ku la maquillage, ku la doon faar, nga defal ko waa Thiès Info ñi la seet si tey.
Maquillage mel na.
Waaw, maquillage mel.
Maquillage, est-ce que fàttewuma ko? Non, maquillage moom magu la.
Pour gars yi xam ne voix bi ba léegi moo ngi fi.
Fexeel ba maquillage mag la rek yow.
Na nga ko fexe, dégg nga? Yow may woy maquillage, yow booba yow mi yaa doon fecc clip ba, fexeel ba mu mag la. Yow daal fexeel ba maquillage mag la. Ku la maquillage yi, ku la doon vaare, ku la ko cappal ci biiri bët, xale bi moom de tooñ na ma. Du yaa rafet, du yaa bari jàmm, du yaa neexa foon, njëkk taxawaay, kanam gi ne gaañi, bët yi ne weeru feeñ, du mani boo tukkee bu fa yàgg ndax kilifa nga, bu la pontu jam, bu la paaka laal, lañ set aram na la, waaye jëkkër dagan na la, xale bi jëkkër dagan, xawma ku la ko cappal ci biiri bët, waaye man de tooñ na ma.
Macha Allah, macha Allah, laf cat. Léegi nag Alé, dañuy daal dugg ci li nga xamante ni nag kenn ku nekk xam na ne actualité la, ah, nekk na loo xamante ne nii mi ngi tàmbalee lëmbe réew mi, jaaxal na Sénégalais yi partout dans le monde, muy feebar bi nga xamante ne nii moom moo di coronavirus. En tant que porteur de voix, lan nga ci mën a wax population bi?
Waaw, déjà li may ci njëkk a wax mooy effectivement jaaxal na àdduna, jaaxal na tubaab bi sax, waaye jaaxalul Yàlla. Comme jaaxalul Yàlla nag, Yàlla mii nga xam ne ku ko tàllal loxo, ku ko ñaan mu may la, te lu ko nit ñaan mu kon. Donc Yàlla li nga xam ne jaaxalul Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla fajal. La deuxième chose bi ma ci wax mooy consigne yi nga xam ni ministère yi joxe nañ ko ak état bi, na ko nit ñi respecter sur le plan de la propreté. Se prémunir, mieux vaut prévenir qu'essayer de guérir. Donc na nit ñi di def li ñu leen wax yëpp pour par exemple rëcc ci. Bu ñu leen ne restez chez vous, c'est pas évident, mais essayez par exemple ku nga xam ne amoo loo war a def lu am solo, nga toog sa kër.
Est-ce que tey yaa ngi pare pour sensibiliser gars ñi?
Mais bien sûr, déjà lii nii rek ma ciy wax ni sensibilisation la. Et puis je fais tout ce que je peux pour waxtaan ak nit ñi, di leen sensibiliser. La troisième chose bi ma ciy wax mooy, c'est-à-dire lii yëpp day wax ni nit ñi pour ñu delluwaat ci Yàlla. Yàlla dong moo fi nekk. Yàlla rek moo fi nekk. Na nit ñi accepter à di nangu di jéggale, di nangu di yërëm. Surtout yërmande entre nit ak nit manqué na ci réew mi. Yàlla day wane ne nit ñi war nañ yërëmante, Yàlla day wane ne nit ñi war nañ jàppalante, Yàlla day wane ne nit ñi war nañ dimbalante. C'est très important. Donc Yàlla rek mooy Yàlla quoi, moo ko fi indi. Moom mi ko fi indi nag, na may ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee quoi, voilà.
Alé, dama toog keroog di lire say vocal ci sama téléphone. Sama benn xarit mooy toog ak moom di waxtaan, mu ne ma: "Kan ngay waxal?" Ma ne ko: "Alé Dieng." Mu ne ma: "Moom moo lay envoyé vocal?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Mais Alé, naka la mën a lire vocal bi? Alé, naka la mën a envoyé message?" Ma génne sa ay photo yi nga ma wonoon, yi nga ma doon envoyé pour soirée ak yooyu. Moo ne ko yëpp Alé moom ma koy envoyé. Mu ne ma: "Laajal ma ko Alé, kan moo koy liiral message yi wala kan moo koy vocal?"
Waaw, en fait ñun Yàlla peut-être dimbale nañu ba quand même jàng naa tuuti, jàng naa tuuti. Donc loolu dimbale na ma, parce que loolu sax damay en même temps damay wax daan képp ku am doomu handicapé, mu nekk silmaxa, mu nekk handicapé moteur ou bien, yóbbu ko mu dem jàngi, parce que bu ko jariñul fii aussi, après dina ko jariñ. Parce que jàng boobu moo tax par exemple tey ëllëg bu ma demee extérieur, lu ma nit làkk dinaa ko mën a tontu. Mais jàng boobu aussi moo tax téléphone yi, peut-être tubaab yi, loolu peut-être Sénégalais yi ñoo koy laaj, mais tubaab yi ñoom handicapé bu ñu gisee ngay def loolu leen jaaxal, ndax li tax ñoom ñun ñi di mën def loolu, ñoom ñoo ko créé. Logiciel la rek buy nekk ci portable di la wax. Après li des yaa koy jàngal sa bopp, wala même boo ko jàngal sa bopp, on te l'apprend et puis vite fait nga mën ko defal sa bopp. Voilà quoi.
Yaay defal lépp sa bopp.
Waaw, mais lépp nag njàng moo ko wundu, parce que tey bu ma jàngul woon, du ma mën di dugal sam bopp sur le plan ci net bi, du ma mën di bindal sam bopp message, du ma mën. Donc jàng am na solo trop ci nit quoi. Donc na gars yi nañu wax lépp, képp kuy waajuru handicapé, nga yóbbu sa doom mu dem jàngi.
Am na ci ñoo xam ne dañuy yor ay doom ñu am handicap, mais dañ koy négliger. Yow tey loolu ban conseil nga ciy joxe?
Waaw, ñàkk a xam la, parce que mën nga négliger, mën nga yor sa doom, négliger ko, fekk kooku ëllëg moo lay yori. Am na handicapé yu ma xam man yu bari yoo xam ni ñoo yor tey seen kër, ñoo yor tey seen kër, te seen yaay jur nañu ay valide yu nga xam ni li leen handicapé bi di jariñ, ñoom mënuñu leen ko jariñ. Li ma wax, li may wax naan Li may wax ci sama, je crois que je l'ai mis sur mon profil WhatsApp. Je dis que quelle que soit ta situation ou ton handicap, il faut savoir garder ta dignité et ne jamais tendre la main. Voilà, am na ñu xam ne ñu ngi góorgóorlu ci liñ ne ba liñ ne ñu ngi ciy jariñ. Man par exemple, je remercie le bon Dieu. Yàlla dimbali na ma ba sama musique bi maa ciy joxe sama dépense. Maa ngi ciy sant Yàlla, maa ngi ci li ma bëgg a def. Peut-être maa ngi du lépp nag, parce que dara xëyul xëy rek métti, te ñun on a besoin d'être appuyé, on a besoin peut-être d'être aidé, parce que par exemple li ñeneen ñi am amuñu ko. Ñeneen ñi par exemple bu leen neexee mën nañ dem bu ku ci woyul tey ji. Yow boo doon woykat tey, boo woyul mën nga dem ubbi sa boutique wala nga dem commerce ji wala, mais man sama baat bi rek laa am. Donc on a besoin d'être aidé, on a besoin d'être encouragé, on a besoin d'être supporté. Mais man mi tey Yàlla dimbali na ba sama musique maa ngi ciy sant Yàlla, maa ngi ciy jàppale sama waa kër, maa ngi ciy dimbali sama waa kër, maa ngi ciy joxe sama dépense, ci laa yor sama njaboot. Donc képp ku ci yor sa doom, yóbbu ko mu jàngi, mettre ko dans de très bonnes conditions, et on ne sait jamais, kenn xamul ku lay jariñ ëllëg.
Lan ngay pare ginnaaw bu ñu génne ci situation yi?
Waaw, ak fi réew mi toll nii, Yàlla nañ ko génn ba pare rek. Yàlla nañ Yàlla suturaal.
Ñu génn ko.
Yàlla nañ Yàlla suturaal ba ñu génn ko.
Incha Allah, Yàlla baax.
Parce que programmé woon naa def sama anniversaire, soirée bu mag. Mais pour l'instant, comme xamaguñu kañ la confinement bi di jeex ak kañ la, waaw, kañ la congé forcé bi di jeex, donc mënaguñu wax kañ lañ koy def. Donc comme ni ma la ko waxee aussi, am na ñaari morceaux yoo xam ne pare woon na sax, normalement single bi waroon na génn. Mais nit ñi aussi mënuñu nekk ci détresse ak ci problème ngay génne lu bees. Donc pare na, c'est en boîte. Incha Allahu Rabbi war na génn temps yi. Xam naa bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu génn ci yi nekk nii ba lépp delluwaat, incha Allahu Rabbi dinaa ko génnee, boole ko benn conférence de presse pour remarquer mon comeback, plus suivi soirée ya daan am, xam nga, ak Journée mondiale des personnes handicapées bi may waaj déwén, ak peut-être album international bi may waaj. Donc y a pas mal de projets en vue yu nga xam ne ñi ngi ci kanam quoi. Mais bon, ak fi réew mi toll nii actuellement, ñi ngi congé tellement ni moom dara doxul, puusul, paasul, bloqué wul, débloqué wul.
Looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo rek mooy di leen remercier ren waa site Thiès Info, di la remercier yow, di remercier sa caméraman ak sa ingénieur de son. Vraiment di kontaan lool, di wax ni interview bi Yàlla na nekk seen njiglaay, xewal yu bare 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 topp ci. Di kontaan lool encore ak yow. Vraiment c'est une joie, parce que yow moom, xam nga, sama gaan nga quoi, tout le temps ñi ngi déggante, xam nga, mooy loolu noonu. Di remercier sama gaay yëpp nag, sama xarit yi, sama collègues yi, sama frères yi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi à chaque fois, ñoom Ndiouga Dieng, xam nga, Antoine, ma maman, xam nga, mon père, ma sœur Khady, xam nga, suma frère bi nekk en France, Babacar Dieng, ñi nga xam ni ñëw bu ñu ñëwul it seen conseil ak seen kooku ñi ngi ma ci jàppale. Di remercier sama nit ñu baax ñi. Waaw, nit ñu baax ñi nga xam ni yenn saa yi bu yëf yi taxawee nga woole di leen: "Ah, namm naa leen de." Ñin la xaaral ñu ñëw. Ñooñu it ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñoom grand Amadou Fall, borom Val d'Or, Medoune Diop, borom Sali, ah, gars yooyu, ñoom Keba Kanté, Djibi Diaw, mon frère, grand Doudou Gaye, ah, ak ñëpp rek. Ku lim di nga juum. Di wax gars yi leen Yàlla nañu jàmm sonal, Yàlla nañu jàmm sonal, Yàlla nañu jàmm sonal. Waaw, Yàlla nañu jàmm sonal ju bare bare bare. Ku yëf yi dalul woon, Yàlla bu mu la dal. Et puis na gars yi di bàyyi xel chaque fois, nañ gën a am beaucoup de, nañ gars yi di gën a yërëmante, di gën a dimbalante. Yàlla day wane misaal rek. Nañ di gën a yërëmante, di gën a dimbalante, di gën a jàppalante.
Acca, merci beaucoup yéen ñi nga xamante ne ni yéenay seetaan Thiès Info. Nii lañ ko diggee woon ci commencement bi te jox nañ la ko, parce que jàkkaarloo nañ ki nga xam ne moom moo di Alé Dieng. Question réponse la woon. Question yi ñu ko posé yëpp tontu na ci laf cat. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Li nga xamante ne nii moom moo ñu sonal lool muy coronavirus bi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee jàmm ak salaam, te ñu topp ndigal yi nga xam ni moom la ñu docteur yi wax. Le président de la République du Sénégal, li mu wax it moom moomul kenn, waaye nag am na droit ni toog leen, ndax moom moo ñu jiite.
Comme que nga moo ñu jiite nag, nañu topp ci li nga xam ne moom lay wax, muy ay ndigalam. Docteur yi tamit li ñu wax du ñun kese, mais partout dans le monde la. Ngi laay rasool yi, toog leen seen kër yi.
Nañ toog.
Yàggul. Ayca, may jaajëfal bu baax a baax kullukum ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci Thiès Info, di jaajëfal sama caméraman ki nga xam ne moom moo di Bamba, di jaajëfal bu baax a baax Junior. Ba beneen yoon ak beneen ndaanaan ba may seetiwaat. Jaajëf.